Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Borom numéro bi, maa ngi lay nuyu bu baax te di la ziyaara. Xam naa nataal bi nga def ci sa profil waruma ko yoon a fekk, ndax doxin wi nga ak nataal bi méngoo nataalu Serigne Touba. Yow waroo koo def ci sa profil, méngoowu leen sax nag. Teelu naa sa vidéo ci internet bi, gaa yu bari ñu ngi ciy commentaire, gis naa ñu bare bari ñu ci indi ay leeral. Xam naa nag wax ji du gudd, ndax benn leeral rek laa la ci bëgg a defal, muy bu gàtt lool. Nga dégg naa ci sa biir wax sax nga am loo wax, waaye loola yow la concerné. Mooy nee nga bu saw yaram tàngee, bu saw yaram tàngee nga wax ci biir wax ji. Ku xool nag sa jëmm ni mel ak saw melokaan ak saw doxin, li ñuy wax palmarès, maanaam li nga xamante ni moom la nit ñi xame, muy wax lu dul dëgg, nga wëlbatiku teg ci ni saw yaram day tàng. Kon wares naa xam ni saw yaram moom leneen a koy tàngal lu bokkul ak loo nga xamante ni ci Yàlla suñ borom lay jóge di doon tawfiix. Ndax tawfiixi Yàlla moom du tàbbi ci kàcckat, tawfiixi Sëriñ Tuubaa du tàbbi ci kàcckat. Loolu nanga ko bàyyi xel bu baax a baax. Wax ji ma la wax nag, amaana yaa ma booy wa sax nga mën maa jur, waaye loolu intéressé wu ma. Man ay at juruma, jikkoo may jur. Tey sëñ Bay Jaxate dani perlit ki nga xamante ni day soog a fer ci am soow, bañ ni démb la fer mbaa bërki démb. Sëñ Babacar nee na li muy néew néewi at moom mag ku wëyul ngir way na ci nàmp te way ci dëgg fi may way. Te yow wëyoo, wallahi la asim wëyoo. Liy tàngal saw yaram nag, duma la ni bàyyi ko, duma la ni dara, waaye dama lay ñaan ngir jëmmi Serigne Touba, bu tàngatee nanga fi bàyyi Serigne Touba ak waa këram. Loolu moom nag noo ngi la koy bàyyiloo xel bu baax a baax. Nde sax yow Yàlla suñ borom ci boppam moom nga jëkk a tooñ. Kon dañuy indi ak leeral ci tooñ gi nga tooñ yoonu murit. Du ma ni Serigne Touba, yoonu murit gépp nga tooñ, wallahi lazim. Waaye Yàlla suñ borom mi ñu sàkk, nga xam ne Serigne Bay Jaxate dañu jullit du Yàlla, yéefar du Yàlla, kenn du Yàlla, Yàlla di Yàlla. Te sel bi Serigne Bay Jaxate nee na di gan ci biir bàmmeel bu yees buñ sotti suuf ba fépp fees, nga tëdd ak wet te dooni diis te tër ba xat na yàgg na. Loolu xam naa bàyyiwoo ko xel, da ngay fàtte. Serigne Babacar nee na fàttee ko bon, fàtte dee rek kay waral nit a bew. Budul ko nag fàtte dee, kenn dootu reew ak a bew. Budul ko nag fàtte dee, kenn dootu am lu ko saf, kenn dootu am lu ko soofit, dee waral ku ne sew. Nee na nag koo xam ne xam nga ni tey dee gaa ngi ñëw te faw mu ñëw, ni nemm rek la war tey jéem a daw yëfi ndaw. Yow nag ci yëfi ndaw nga nekk ba léegi, budul wax ji sax yëfi gone ngay def. Sa jëmm rek, sa jëmm rek ku ko xool xam ne daa gone, barke alxuraanul karim. Sa jëmm rek ku ko xool xam ne daa gone. Saw yaram nag bu tàngatee na nga ko jëmale feneen fu dul ci njabootu Serigne Touba ak Serigne Touba. Li ma la ne nag laal nga, tooñ nga yoonu murit, tey laal nga suñ pas-pas. Mooy maanaam wax ji daa rëy sax, maanaam mënuma ci indi yenn misaal, ndax ku toll ni Serigne Touba ak sa jëmm ji ni mel, ngay dem banaan yow da ngay am contact ak Serigne Touba di ko bind lettre ba mu lay tontu. Yow tooñ nga mboolem koo xamante ni wallahi asim taalibeb Serigne Touba la. Tooñ nga ñëpp, bàyyi woo kenn. Tooñ nga ñëpp nag laa la wax, tooñ nga njabootu Serigne Touba gi, tooñ nga Serigne Touba. Teyit mboolem fu murit nekk, wallahi asim wërteef la nga dem sukk ci kanamam jéggulu ko. Mboolem wax ju fi nit ma sa wax ba nit ñi di ci indi ay leeral, sa wax ji yëpp gën a rëy. Loolu na nga ko bàyyi xel bu baax a baax. Ndax nun buñ demee ba Serigne Touba di bindanteeg yow ay leetar, nun loolu mooy xeebal nga nu yoon wi, xeebal nga nu yoon wi, ndax doo dara, doo tus, barke Serigne Touba doo tus. Boo demee ba Serigne Touba di bindanteeg yow ay leetar, ñun lu nu doon kon sel bi am daa am meneen Serigne Touba mu bokkul ak Maam Mor Anta Salima, daa am meneen Serigne Touba mu bokkul ak manoon lil Mustafa nawaytuma yu jaddidu sunnatu wal harawi inni Ahmadu. Daa am meneen Serigne Touba.
Sëriñ Tuubaa de lii la waxoon: fa kullu man baadara waxtu shihaari ila huda isara waxtal kibari. Lam ca teg nag, nee naa leen bu fekkente ne ordonnance mag mën na koo naan te naan ko war na la. Noonu na wamanta daa rek lësi xat faata mina laha wala mara lawxaata bi tawbati nusuuhi wal iqbaali ilallahi, ndax mooy maye faasa bil kamaali. Te yow yooyu ñaar dara du ci yomb ci yow. Tawbatu nusuuhi du la yomb, iqbaali ilallahi du la yomb, ndax dangaa nekk ci ay caaxaan ba mu def tooke ci saw yaram. Dëpp dootu la yomb. Sa dëpp ak sa ñàkk dëpp nag dara yitteelu nu ci, dara ma ci yitteelu man nga dëpp ak nga dox ba dem foo xam loolu yaa xam. Waaye Serigne Touba ak Serigne Saliou du ko ñuy këll-këllee ba nga naan Serigne Touba mooma ni Sëñ Moustapha Saliou mooy Serigne Saliou nangam sàngam. Yow yoonu Serigne Touba doo wax ni muy tëdde. Serigne Touba loolu ñaanoon na ko suñ borom. Xanaa dégluwoo surriyatan tayyibatan tujaddidu. Ku sàggan ba mel ni yow nag yaay ñëw di ñu tëral naanu yoonu Serigne Touba nii lay defee, Serigne Touba mooma ni kii mooy kii ak nangam sàngam. Serigne Saliou, Serigne Saliou, Serigne Cheikh Mbacke moo fi def xalifa. Bul fi ñëw di jéem a ruube naan dugg fii nangam sàngam. Yow du yaanuy wax kay Serigne Saliou kay Serigne Touba. Nga naan ay bi sëñ Mourtala jógee dama bind Sëñ Touba leetar di ko jaale ak nangam sàngam. Bu sëñ Mourtala dégg dellu si woon ci kaw suuf, barkeb Cheikhul Khadim dina la duma ba ngay bëgg a dee. Wallahi al azim. Ci caaxaan képp nag nga nekk. Caaxaan yi nag ñun mëneesu la koo tere, ndax ku la xool xam ni nituk caaxaankat nga. Waaye nag ay Yàlla ak yonente bi ak Serigne Touba moom booy boo nga ni ko tegg ci suuf boo bëggee am ndam. Wallahi al azim. Ne ko tegg ci suuf, ci tappalee ki caaxaan képp nga nekk. Ginnaaw saw yaram day tàng, bu tàngee na nga ko jëmale ca àll ba. Bu tàngee na nga toog fa nga ko tàngale ba mu sedd nga soog a jóg jëm feneen. Waaye doo dem def la ngay def ba saw yaram tàng ngay ñëw naan damay jël digg ki fooy di bind sa loxo yu bon yi nga xamante ni kenn xamul loo ci def, nga naan ay Serigne Touba nangam sàngam. Du ngeen bàyyi seen caaxaan yi. Ah, jot na sëkk nag fi nekk nii ñu weer la yow. Jot na sëkk xawi sa sutura, ndax yow da ngaa bëgg a yow da li nga def nii, li nga def nii ku jërëtoo war ab yar, jërëtoo waree teggin, jërëtoo sang sutura, ndax yow Serigne Touba dangaa wan yoonu murit ñàkk bu yar ak ñàkk teggin bu wér a wér a wér. Ndax ñàkk teggin weesuwul nii nga mel tey ak lii ngay dund ba ñëpp xam ko, nga naan damay bindanteeg Serigne Touba ay leetar. Boo nee jox nga Serigne Touba ay teggin, waxoo dëgg, waxoo dëgg. Afdalul jihaati kalimatul xaq. Selbe duma la ni bàyyil si yi ngay def, lu la neex defal, lu la neex mën nga koo wax, lu la neex defal. Ginnaaw yow mayuñu la genn leer, genn leer amoo ko gu may ci làmb dong ngay wax. Yamal ca làmb ja, yamal ca làmb ja. Boo doon wax fii ba déwén kenn du la wax dara. Xanaa yaag waa làmb ya, yaag ñay seetaan làmb ak ñay topp làmb, boobaa sa problème la ak ñoom. Waaye fii nga laal tey de moom du laalu kay tey, na mujj tey, na mujj tey. Man Mbàkke xel kom borom yet wi maa la ko wax, wallahi al azim. Bul dégg borom yet wi nag nga defee ni dóorekat lan, déedéet. Ñun sunu yet xalima la, bind dong la ñuy def. Bind nag lenn loo xam ne dañ naan borom baatin la mbaa dara. Nun bind xam le Serigne Touba mooy sunu himma, ak bind la nga xamante ne la Serigne Touba nekkoon. Mënuñu ci yow ñaar dërëm ci wàllum baatin lenn, barke Cheikhul Khadim mënulul la ko, wallahi al azim. Waaye nag yoon wi moom dañ ci amul cër bu wér, te cër biñ ci am moom kenn du ko duñu ko sàggane, te képp ku ko laal xam ne laal nga loolu moom nanga ko bàyyi xel bu baax a baax. Nun nag nii rek mooy sunu doxe. Boo defee naka su dul noonu laal suñu pas-pas, danañ la wax ak yow. Bis boo demee ba wàccaat, nu jël suñu xalima bind ba àdduna bépp dégg ko, barke Cheikhul Khadim. Tey bind ci yow daa yomb, bind ci yow yomb na lool, ndax ci càgganteeku caaxaane ki caay-caay képp nga sax, loolu dong ci nga sax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.